Ci àll bi ñëpp daw wuti garab gi ngir ni mu tàngee, mais moom fi mu taxaw garab gi mooy daw di ñëw. Yamshi ala saqin bila xadami, garab gaa ngi dox. Nee na ma koy xool, garab gi dox ba ci kanamu njool Màkka. Nee na garab gi taxaw, bu nabi avancé ñaari pas, garab gi avancé ñaari pas. Mu ne ko ndax fa nga yam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko biñ dee ba ci àll bi gis nañu benn abbe, abbe bi li nit ñi bari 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 njool Màkka lay joxoñ. Xadisra abba ilayhi rahibun huwa nastura yaqulu nabiyun jaa bil umami, nan kii yonent lay doon, kii yonent lay doon. Mu ne ko li ma jaaxal bi ma àndee goos bi ci yoon bi, gileem yi ñu waroon yëpp dañ doon dem ginnaaw kër ba mu des gileem gi mu waroon. Mu ne ko li ma ci yëm, bi demee ba Sam di jaay, bi mu lalee taabalam day jaay di jaay di jaay ba jeexal, bay jaayal gaañi. Te li ma jaaxal bi ñu paree ba inventaire gaañi bénéfice 1 million lañ am, moom mu am un bénéfice su presque 5 millions. Xadija ni ko kaay, loo xam ci goos bi? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko bu ma sañoon damay sëy ak moom de rek jaam bi fiir ni ko tey ci booy bi dafa sévère de.
Ba ma sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay waajur.
Ci gàttal, kuréel bi aussi gis nañ ne jafe-jafe yi nga xamante ne mareyeur dañ koy am, mool yi di ko am, kuréel bi dañ ko barki Dembo Ndiaye rek, ñun ak yow ak ministre de la pêche Alioune Ndoye ñoo àndoon jël benn bateau boo xamante ne coalition bi jënd na ko muy 100 millions, ñu def ci kaw bopp île bi fii nga xam ne taxawukaayu jën la, andi lu ñuy wax ndaw jën suuf ko fa.
Waa ñun ay jigéen lañ di dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm di jàppalante suñu biir, tuddee ko calebasse. Chaque mardi dañuy daje def 1000 francs, 2000, 3000 ba 50 000, ku nekk ni sa doole toll, di ko dimbalante suñu biir. Loolu ndimbal googu ñuy def tey moo ñu permettre ñu mën a organiser conférence ci koor gi, ñu def conférence di jàppalante suñu biir, di gërëm nag jaraaf, ndax jaraaf ba ñu dooree ba tey moo ñu nag moom sonnul tàyyiwul.
Te loolu yaakaar naa dina gën a mën a yokk jën di fa dee, parce que jën dafa soxla fu muy dëkk. Yaranka beex pour bi tamit yow gis nga ne ànd nañu ak yow dem ba Joal, dem fa nga xamante ne ci Joxalam daf fay dee, ñu mool ay mbaar mu nekk une valeur de 25 millions.
Tey fi li fi nekk yëpp ci ndimbalam la.
Ñun ak ministre bi képp koo kuréel bi di coalition bi def na ko ngir ba période bi mën naa ne ba boori Mboro la ñuy napp di ko dundee Yaranka
Kon ñun amuñu luñ koy amaluñu ko, amaluñu dara daal, ñun ñoo ko desel daal. Dama kontaan ba mënuma wax tey si jaraaf. Waaw, ñoo ko amee njukkal, moom desalatuñ dara, desalatuñ dara.
Barki démb tamit mool yi ak lébu yi nga xam dañu nekk fële Mauritanie, jafe-jafe bi ñoon am mooy ku feebar amoo fuñ la jëlee pour indi la.
Gore nag ñun ba sës, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Waaw, loolu laa ma sama xol tooy nag ba mënuma wax.
Dajaloo dara def dara ngir Yàlla may ñu dara. Te bañ ko defee ba léegi, macha Allah, ñoo ngi si 500 membres.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Te doole mooy mbooloo, mooy doole.
Bismillahi rahmaani rahim.
Te doole jooju maa jigéen ñi ñoo ànd di ci liggéey.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina awwalina sayyidina
Am na lu bari loo xamante ni mébét nañ ko, xam naa ne xajul tey ci conférence bi, dinañ ko def ci benn émission boo xamante ni dañ la wax fu ñu bëgg a jëm ak fan la ñu bëgg a àgg.
mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Calebasse bi daal ñoo ngi koy ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, parce que calebasse bi moom mën naa la wax c'est spécial, mooy calebassu Jaraaf.
Mbooloo mi, maa ngi tàmbali sama kàddu rek nuyoo, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo islamiya, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégg nañ ci sa kàddu nga wax ni tamit sa mébét mooy bu déwénee ñu def tirage au sort au pèlerinage. Waaw, bu ci biir Màkka yi sax dégg nañu wax nga ko ci calebasse bi, moom mooy sa mébét ci ñoom.
Yàlla dafa dogal jataay bi bu ñu yeboo ne suñu borom mbaaxam ak yërmandeem barkeel na ko ba noppi.
Xamoo tey buñ ne jigéen dañ koy njëkkee si soxna Marème Faye Sall, muy jabaru président Macky Sall, muy soxnam moom moomu tamit ñoo ngi koy tàllal loxo, parce que jigéen ñi ay jigéenam lañu.
Kon soxna Maymuna Njaay, maa ngi baamtuwaat la ma waxoon ne am naa yaakaar ne jataay bi suñu borom barkeel na ko ba noppi.
Parce que ñun bu ñuy liggéey dañuy bëgg Sénégal kese jëm kanam Sénégal.